Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah Pawlish, yow laay wax. Pawlish, nit day am ngor, nit du fëkk a jëf, nit day xam boppam, nit day xam ka ko def la mu doon. Yow Pawlish, xamoo sa bopp de, xamoo sa bopp, ndax ñàkk a xam sa bopp moo tax nga taxaw di gaaruwaale Maria Sin may sa biiga Maria Sin maar. Ah, ndax ñëwul sa xew. Yow Wally Seck, dangaa yaakaar day lambar lambari ni lambar gaayen. Yow bu Youssou Dieng ñëwee, ñaaxarañ loo ñëw, Bijou Ngoné ñëw, waaye yow yaa xayti bu laa naa doone alhamdulilahi rabil alamin, te xam ne ñooñu ñooy Wally, Wally ñooy ñoom. Nga ne yow ñi ñëwul seen xew dang leen di bàyyi. Waa bàyyil Wally ba xam lu mu koy wàññi. Pawlish, bàyyil Wally, dégg nga? Bul woowati Wally, bul àndateeg moom, bàyyil Wally nga xool ndax yow doo mel ni courant bu ñu taaloon rek mu jékki saa rek coupé. Yow waalee téye sa bës di wala xamoo loolu? Yow bu la nit ñi xamee def la li nga doon tey, waalee la ko def, moo la tukkil, moo la yóbbu nga tukki, jëndal la oto, jëndal la terrain, xamale la ak nit ñu baax ñi nga xam. Yow tey boo xamee Bijou Ngoné waalee tax, wala yow xamoo loolu? Ah, da ngay sëkk jëf parce que tey da nga yaakaar ne yow doon nga li nga doon, pour yow sa wërsëg jeex na ci Wally, nga génn ubbi saw làmmeñ bu rëy di wax. Pawlish, bëgguma laa wax lu la naqari, ndax man ku wax ku bëgg Wally dama lay bëgg, waaye nag boo génnee wax Wally njaajaan njaay, ma génn wax la ay bal. Bàyyi leen sakk jëf ak réew, ñàkk a xam seen bopp. Nit bu ko buñ ko defee na la mu doon, bu mu sakk jëf. Xam nga man mii tey li ma doon, xam nga kan moo ma ko def? DJ Yves. Kon man du ma sakk jëf toog di yàq DJ Yves ak lu mu ma munti def ci àddina. Sénégal nag yéen dañ leen bàkkee leen, amu leen ngor, da ngeen di wore. Amu leen ngor, da ngeen di wore, te amu leen dignité ak personnalité. Nit da ngay garder sa dignité ak personnalité. Lala metti nga téye ko ba gis nit ka nga toog wax ak moom mu jeex. Waaye yow nga taxaw ci média bi mel ni ku log micro di wax rek, nit ñi bàyyi la ngay wax rek, fu la dëkkee micro ngay wax rek. Pawlish Mbaye, xamal sa bopp. Tey bu la nit ñi tegee sa place nga am bës, du sa waxi dof yee la ko may de. Li nga xam Maria Sin may sa biige Maria Sin maar moo tax yow bu la nit ñi joxee importance, yow waalee tax. Yow ban importance nga am laa lay laaj Pawlish, ban importance nga am tey nag laa lay wax ki nga doon. Pawlish, yow meloo fi neen, tojoo fen. Li nga xam Wally, Wally wanatle la ak ay nit ñu baax, ngay dem Europe di ñëw, dégg nga, yor sa oto di dawal, moo tax nit ñi teg la sa place. Xamal sa bopp nag te xam li ngay wax. Xale day yaru, bu bañee dégg ngan gi noppam day yaru. Boo yaruwul nag di nga dégg sa ngan gi nopp, di nga dégg daali boo xamante ne doo xam foo koy waxee. Amal respect, yarul, bëgguma laa wax lu la metti. Bu ma neexoon tey jii ma nekk fi naan la Pawlish ñaaw nga, sa kanam gi mel ni dàngin, dégg nga, sa kanam gi mel ni dàngin, sa bàkkan bi xam kenn xamul lu muy nurool. Waaye comme dangaa bëgg Maria Sin may sa biige, danga koo bëggoon ci sa xol, duma la wax lu la metti, dama lay bàyyi. Pawlish, xamal sa bopp te nga yem te nga réglé. Yow danga fee mun a génn di yàq Wally Seck ba mu yàqu, koo xam ne borom bët bu rëy bii moo ko defar, moom ci defaroom mu defar la ci yow, nga génn di ko yekk njaajaan njaay, foo ko teg? Nga naan ay ku demul sama xew ak di déglu ay pitaxu ramatu yooyu nga xamante ne noonu, ah, ngay déglu ñooñu ñu lay xalal daal, ngay génn di wax, doo bàyyi sa yooyu. Yow Pawlish Mbaye, prématuré di la wax daal, yow ngay génn di wax, ah, naan ku ñëwul sama xew. Yow da ngay yaakaar ne Wally, ah, n'importe qui la, fu nekk mu lambar lambari fa dem fa. Wala da nga yaakaar ne Wally fu mu jot rek day woote ay téléphone ak di envoyé ay message ak Maria Sin melul noonu de. Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar kilifa la, c'est quelqu'un dans ce pays, c'est quelqu'un dans ce pays, quelqu'un dans ce pays, il faut la respecter parce que def na la li nga doon, def ko sa morom, def ko keneen ak keneen. Yow yaa xëyti mu laanaa bu ñaaxarañ loo ñëwee, Bijou Ngoné ñëw, Youssou Dieng ñëw, waaye yow looy waxati? Du ñooñu ñooy ñooñi Wally. Amati nga yow looy génn di wax lu dul yow daal lan nga waroon a génn wax? Ah, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ndax ñëw ngeen ci turu Wally, bu ngeen ñëwee mel na ni Wally ñëw na. Nit da ngay am ngor, am personnalité, dignité, am respect ak réciproque. Waaye nag boo amul éducation de base doonu bett ci lenn. Éducation de base bu la ratee, noo doxalee rek dañuy xam ne yow waaw sa éducation de base daal moo raté, ngay wax lu la neex. Amal respect nag, Maria Sine du sa moroom, te ni nga mel moo la ko def. Te nit da ngay xool démb na nga meloon ak ni nga mel tey, nga xam ne yow mii na nga meloon démb ak ni nga mel tey bokkul. Kala def na nga mel tey nag nga daal di koy jox cër, jox ko respect réciproque. Wally du génn di la tontu de, parce que moom daa am personnalité ak dignité. Àddina du neex boo génnoon ci internet bi di ko saaga wala nga ko yëg njaajaan njaay sax le ko. Te man bugguma laa wax lu la naqari. Munoon naa fee génn na naan la Pawlish sa gàttaay bi nga mel ni taay Dubaay, wala ma génn fi naan la sa ñaawaay bu rëy bi, waaye yooyu yëpp duma la ko wax. Ndax am na lu ma lay xoole, xam nga lu ma lay xoole, bëgg gala Maria Sine bëggoon teg la sa place. Boo ko bëggee teggi nag da ngay dégg njaajaan njaay sa ngan gi nopp ngay dégg. Génnal foofu nga dugg baaxul. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la àddina bi lu nekk ak la cay xew, waaye madame Sène mii damay ñëwaat ci moom. Seen caali bu ko rek maa seen waroo woon a sant seen ña nga yorel seen natt yi nag nga daal di gaaw rek daal di koy delloo nag. Madame Sène, li nga def tegoo ko fenn, ndax nee naa la Awa Balde mu baax moom nga xam ne moom ndeysaan da daan def ay social baax bay bëgg a dee, ah moom mu nga wax ja mu nga ca biir. Waaye nee naa la yaa Awa Rasol moom nga xamante ne moom it comme poupée Barbie defaraat na formaam daal, kenn xamul daka defaraat, kenn xamul daa yokk, kenn xamul daa wàññi, waaye njool na daal. Te xaw ma man yaa war a sax laa xamul lu góor ñi xaar ci ñoom. Waa góor ñi dama leen di laaj, góor ñi lu tax bëgguñu ko rafet? Wala dañoo ragal yaa Awa? Góor ñi dañoo ragal yaa Awa wala dañoo bëggul ku rafet? Yaa Awa mii nga xam ne lu mu publicité même bu fekkee baaxul sax nit ñi dañ koy jënd ji ndax dañoo am complexe am. Lan la góor ñi di xaar ci moom pour takk ko? Dem leen takk ji yaa Awa mii nag, yaa Awa jongo mën a continental. Ah góor ñi yéen laay wax. Nee naa la bu ma jugee foofu damay dem ci ñi nga xamante ne dañoo yor ñaari jabar, ñaari galon nga yor ko. Sa jabar boo danga fay aye sax doo fa dem fanaani di toltolaanu ak di taxawaalu. Waa góoru Sénégal lu tax ñu bon? Góoru Sénégal yéen a bon, soxor, iñaan, iñañati nag. Yor sa takk sa jabar ba muy doon lu tuuti, doon xale taaru kaar macha allah, nga takk ko pamti pamtee ko ba mu jural la ay doom. Sénégal ngay gis ku takk jabar pamti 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 pamtee ko ba mu torox, mu sànni ko nee ni morso fa beere di dem ca xale ya di fa fanaan. Aye war a dem ci sa jabar, doo dem ci sa jabar, abandonné ko, doo ko ne may naa la baat, doo ko wax dara. Waaye yow daal da ngay toog daal doo fa dem fanaani, doo ko jox ayam. Te tey Yàlla tere tey bu fi njaaloo woon rek, boo ko fekkoon ak góor rek nga indil ko ñol ñol. Fan ngeen ko teg? Lu tax respecté wu leen femme africaine yi? Respecté leen femme africaine yi te xam ne bëggab sëy rek a tax ñu toog ca seen kër ya, waaye du lu ngeen leen di jox. Ndax joxu leen leen saafaraawu Mali, mayu leen leen ko. Bu ngeen yaakaaree ne dépense kese ngeen warloo ak ñoom, ba bu ngeen leen joxee dépense yaakaar jox ngeen leen àddina ak li ci biiram, génn leen ci li ngeen nekk. Te góor gu ci bëgg a avancer dem ca kanam, respectel sa jabar. Gis nga jigéen saa yoo ko toroxalee, saa yoo ko déstabiliser, briser këram, Yàlla dala koy won. Loo yootu doo ko jot, loo yor mu mel ni ngelaw naaw, sab xaalis doo xam fu muy dugg. Nga naan man lu ma yor mu jeex ak sama xaalis kay man duma xam sax. Jigéen ja nga toroxal joxoo ko àqam ak yelleefam. Moo tax respecter les femmes africaines, surtout ki nga xamante ne da nga am ak moom njaboot. Yow nga mel ni doom ya duñu say doom, nga toog jàpp sa njàmbur. Te xale bu fi màgg ba tekki doon président wala présidente wala nga mën fee doon dara, ngeen waaw man kay maay baayam kay, waaw maay baayam. Te yow ba nga doonee baayam toppatoo woo ko. Bu ngeen bàyyi seen yooyu ngeen nekkee, dépense bu mat sax du ngeen ko jox seen jabar yi. Ñuy toltolaanu di dugg di génn di dugg di génn. Jéeg ju bëri, la majeure partie am nañu ay far. Lu tax ñu am ay far? Seen jëkkër a leen joxul la leen lañ leen war a jox, la warloo ak ñoom. Ayee bu ñu ayee duñ fa dem, abandonné leen. Jéeg ba namm góor dem di wuti ko ca mbedda ba di njaaloo, nga ne lu tax mu njaaloo? Loolu tax njaaloo gi bëri fi. Mag ñu njëkk ñi da ngeen a déggoon ñu naan dañuy njaaloo. Xale yi léegi koo ci takk mi ngi njaaloo, parce que lan? Li mu soxla joxoo ko ko.
Jox leen seen jabar yi, matale leen seen jabar yi li warloog ñoom. Yéen jigéen boo ko bëggatul, amal sincère tey jàkkaarloog moom, taxaw ne ko may naa la sa baat, ndaxte kat sentiratuma la, sa jikko neexatuma, mu jeex. Say dagan na fa se dagan, waaye jël nit di ko turum tucc, di ko toroxal, di ko turum tucc, di ko toroxal, di ko turum tucc ba mu ne tot, nga doog koo bàyyi. Te boo ko bàyyee nag doo ko may jàmm de, fu mu dugg yaa ngi koy xool. Pour lan loolu? Góoru Sénégal yéen a bon, hypocrite, soxor, i ñaan i ñañati. Ah waa baax na, jàppale noonu seen àddina rek. Ay yow nag madame Sène, yow laay wax encore une fois, dama ne nattu jàmbur yi foo munti dugg, yaa ngi seentaan internet bi, yaa ngi gis la nit ñi di wax. Amal ngoru delloo xaalisu jàmbur. Gis nga xaalisu jàmbur boobu boo ko lekkee, billaay boo ko lekkee du rees. Sa sant bi nag laa bëgg nga changé ko, santal Balde wala nga sant nale nu mu tuddati sax, nu gone nga tuddati keneen ka, wala nga sant Rasul. Santal Balde wala Rasul, waaye seen gi moom na dañ, na seen gi dañ. Santal Balde wala Rasul, ndax ñoo la publicité. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. E Jams, tey na nga ñëw añ si ay gàmbaas lañ lay lakkal nag. Jams mu baax moom nga xamante ne démb moo ñëw seet si ma,